Ndax bi jaaw suñu maam Ibrahima ko njëkk a gis. Keroog ba mu ko gisee mu ne: yow Yàlla, sama karaw dafa ñuuloon, maa ngi gis lu weex, lu ko waral? Yàlla ne ko waqaar la. Mu ne kon nag allahumma zidni waqaaran. Moo tax boo nekkee xale jaamu Yàlla ba xëy be jaaw, am nga wegeel. Xale yeeg jigéen ñeeg ñépp dañ lay weg, xormal la, respecté la. Waaye nag su fekkee sa karaw bi bu bijjaaw yi nga bëgg koo gàttandoo ñuulal, dafa yóbbu sag wegeel. Moo tax sax léegi bijjaaw yu ci bëree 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 bëri, ña ci ëpp seeni borom amatuñu wegeel, te loolu lépp dafa koy waral. Lislaam bëgg sag silwise ba ne la tamit bul watu lu ñuy tuddee maanaam xasaw. Bu doon léegi ñaanaam mooy wat genn wàll côté bopp bi, bàyyi genn wàll ga. Loolu lislaam dafay tere ku ko watu. Ci jamonoy Aboubacar am na ñu ko watu woon, mais dañ ne nañ leen dóor. Jamono yonantu bi tamit noonu, ndax loolu watu wateefu ku ñàkk kilifa moo koy def. Ñenn ngi ñàkk kilifa dañ leen yóbboo ñi wat seen bopp yi def ca yoon, yoon wu déparé ca kaw ba ca suuf. Léeg-léeg yoon yi korosante te yoon wi jëmul fenn. Boo ca duggee mënoo dem benn dëkk. Loolu lépp ñàkk kilifa la. Léeg-léeg nga ne yaa ngay toppandoor benn star, moo xam mbër la wala ab footballeur la, loola yóbbu la nga wat sa kawar gi, wat ñaari côté ya, bàyyi kaw ga mu nekk ab jubbu bu gudd goo xam ne kenn xamut fu mu jëm. Loolu lépp wataayu ku ñàkk kilifa la, lislaam bëggut ko. Ndax loola yóbbu sa bopp ci mala la, yóbbu sa bopp ci yanaaw la, ndax yaa ngi delloo sa bopp ci picc mu ñuy tuddee Moussa Njubbuli. Moussa Njubbuli nag, ñoom ñi xam picc yi, boo demee an pa maanaam parc ba ca aan nga laaj leen ko, dañ la ci wax lu leer a leer. Picc la moo xam ne kaw jubbam bi dafay kawe, waaye côté yi dara du fa nekk. Kon yow saa yooyu wati wateef yu mel noonu, yaa ngi delloo sa bopp ci picc mooma. Su ko defee kon lislaam bëggul loola. Bëggul tamit nga yore karaw bàyyi ko mu ñëqaaral, boole ko xasaw di xeeñ, yor ay teeñ, loola bëggu ko. Yonent bi dafa naan wax ne ku Yàlla jox karaw na nga ko teral, soo ko mënut na nga ko wat. Teral kawar nag mooy di ko raxas ba mu set wecc, nga boole koog di ko diw, boole koog di ko peñe. Waaye nag sa sàggane sa kawar gi ba ay locataires yoo xam ne duñ la fay dara, dañ lay lor nekk ca, dara jëru ko. Muy ay locataires yi teeñ ak ay dëññ ak yu kenn xamut. Yaakaar naa loolu nag dara jëru ko. Locataire boo xam ne fu mu toll mi ngi lay lor te weer du dee ba mu jox la dara, yooyu yëpp kon da nga ko war a daw. Diina ji diiney set la ak diiney silwiise la. Moo tax ma ngi lay tere yow jigéen gi ngay dog say xef. Ni nga bëgg xef yi mel ni ko Yàlla melale moo ko gën. Léeg-léeg ni nga bëgg a mel ni la Yàlla melale moo ko gën. Ba nga di ko def sax, yonentu bi ngi leen ni rëbbu. Kon diina ji duhut diine yi dagg say xef wet wat fii nii bàyyi fii, wala def ko aw yoon woo xam ne wu sew la. Ko ku ko def Yàlla ngi lay rëbbu, dafa xaraam. Ñenn ñi tamit ña ngi cay bëgg ab taar bu jéggi dayo bay monte xef. Léeg-léeg sa monte xef yooyu nga dem ci ko ko mënul, nga ñàkkee ci ay bët. Jigéen ñi may déglu xam nañ ci dara. Xef yi nga bëgg a monte yi la Yàlla monteel moo ko dàq, te du la indil benn problème. Ni nga bëgg a gisee da nga ko gisee mu leer naññi, du laaj lenn lenn loo cay jël di ko monte ge ca xaju. Bëgg sa taar bi mat moo tax ma ngi lay tere njam. Njam yi nga wër sa tuñ yi nga njam ko, lislaam yoonalut ko. Sa siiñ mi tamit bala nga koo mën a njam muy dagan mooy su fekkee boo ko njamee day tax sa bëñ yi gën a dëgër, nga jublu ci luy dëgëral sa bëñ yi, sàmm sa siiñ mi, waaye jubluwoo ca yokkat taar. Ndax na nga bëgg mu mel na ko Yàlla melale moo ko gën. Moo tax tamit mu li diina ji nekk diiney taar, mu ngi lay bañ ngay yokk sa kawar, ndax boo xasee yokk lu bokkutut ci yow rek kenn xamatut looy niru. Xam nga léeg-léeg nit ki yokk te greffage yoo xam ne kenn xamul lu muy niru, xëcc ko xëcc ko ba séenatuloo jëbi, bët yi rek mooy feeñ. Yow moom boo xeewoon suba teel dal ci moom, boo ne gis naa rab, kenn du la weddi. Yépp nag monte say xef ak guddal say weyeek dagg say yéen ba mu sew, lu ne nga capp-cappal def ko ca, du dara lu dul delloo la ci niru rab rek. Moo tax jamono ji faru rab bari. Li ko waral li ëpp ci nit ñi dañoo niru rab. Su fekkee jigéen ñu bari dañoo niru rab, kon su boobaa rab yu góor yi dañuy foone seen morom la ñuy ñëw def leen i far. Góor ñu bari tamit sàggan, ñee ngay fuddan seen loxo ya, ñenn ñaa ngay guddal seen weya, ñenn ñaa ngay wàccee seen tuba ya.
Ñenn ñaa ngay wat seen côté bopp ya def cay yoon. Su boobaa tamit rab yu jigéen ñi dañuy foog ne ñii ay rab yu góor la, ñi ñëw def leen i far. Moo tax 100 góor yoo ci gis, 60 ya ñi ngi ànd ak faru rab. Bu ñu ñoo yore jabar, bu ñu yoree mu tas, mënuñoo yore dara, fu ñu toll ñu ngay gént gént yu ñàng, ñii dañuy wumu, ñii dañuy nekk ci yu kenn xamut. Waaye tamit booy seet jigéen ñi, 80, 100 bu na 80 ya boo leen seetee ña nga yore ay faru rab, ñoom ñoo gën a niru rab ya. Kon yooyu rek moo leen ko yóbboo. Diina ji diine laab la, diina ji diine set la, diina ji diiney nite la, diina ji diiney fitra la. Su ko defee nag bañ a yokk lu bokkut ci yow, waaye bañ a wàññi lu bokk ci yow, yëpp dafa jara daw.